Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa dammiran kulla a'da'in tuduru bina xabla alwusuli lana yàllahu yàllahu. Ñi jotli ay kàddu yu gàtt yoo xam ni sëñ Ndaam Fall mi moom laa ko sas. Dama koy ubbi rek, ndax ñun itam dañu ko defloo ci ndigal loo xam ne ci jataay bi rek la ñu dabe, muy wax ci turu way jur yi nga xam ni ñoo fi indi seeni njaboot, bëgg ci ñoom xam-xamu alxuraan ak xeeti xam-xami diine yépp akub yar. Kon loolu dafa nekk loo xam ni lii nga xam ni tout tànk bi fi mujj léegi doon na ko def ci jottali ñu ay kàdduy sëñ Touba. Sëñ Touba la doonoon liggéeyu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo mosa doon ab liggéeyam, te loola mooy liggéey bii. Loola mooy lan? Yar ak jàngale. Sëriñ bi da daan def kuñ ko jox, bu dee gone mu yóbbu ko ñu jàngal ko alxuraan ak xam-xam, bu dee mag mu di ko liggéeyloo, te li alxuraan di wax mu di ko ko wax ci wolof yu set wecc. Loolu waral tomb yooyu. Waaye nag jàng la, aw bind la wu leer naññ woo xam ne gone ak mag ku ci nekk mën nga cee jariñu. Kon daara ji ñi ngi leen di sant, sant goo xam ni Yàlla rek moo xam taxawaay bi, ndax ku am doom, sa doom rek la gënal sa bopp. Kon ki la gënal sa bopp, kum maanaam kum ko jox rek am na ci moom kii. Li taxit Daam Faal mi ma wax ko, xale yi fi doon jàng léegi am na Daam Saar, yàggul ci daara ji, waaye laajte naa sëñ Murtala mu wax ma ak njàmbaarteem lool, te dinaa fi ñëw di leen di saytu, di leen ci laajte, di dem ci sëñ Murtala mi leen di jàngal directement. Kooku ñaari way juróom yépp dañoo làqu, maanaam ba Daam Faal mii toog ci jataay bi mooy ndeyam di baayam. Loolu kon firnde lu wéer, lu wóor la. Kon defe naa ni sëñ Daam, xam naa ni li ma bëgg a wax yépp jàpp naa ne danga ma ko mën a jottaleel, waaye ñi ngi sant waa daara ji, di sant itam sëriñ Mbàkke mi nga xam ni moom mooy daara ji. Sëñ Mbàkke Madina moom mooy daara ji. Loolu magi daara ji ñépp xam nañ ko. Danoo sumb liggéey boo xam ne nag maanaam bis bu set daa mel ni ki nga xam ni dañ koo defal pepp, maanaam dugub ja ca dàgga ja, ca sàq ma, des na bojj, des na soq, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Kon liggéeyu jàngale ak yar loolu la. Am na ko ko wax sànq nii, bu amee kuy jàng bay noppi ba mokkal, am na kuy soog a dal. Mooy bis bu set kon ci lépp li ngay nekk. Loolu dañ ciy jël nit ku màgg muy sëñ Saalihu. Bi mu fiy bàyyi ko, bàyyi na fi lu ëpp juróom fukki do juróom, maanaam 50 000 personnes yu nekk ci responsabilité am. Xam nañ ni dem na ba màgget sax di jóg guddi di làddanti gone yi, te fekk na amaana sët yi ñam njëkkoon a yar sax, ñam njëkkoon a def noonu, seeni sët ñoom la mujj di def noonu. Courage boobu, sas wu mag woowu moom la mbooloo mi song. Kon sëñ Murtala mi nga xam ni ak Cheikh Abdou Lahi Jaxate nga xam ne ñoom ñooñu wuutu fii, ñu dénk leen suñuy njaboot, ñun suñuy xëyee nekk ca suñuy soxla, ñoom ñu nekkal ñi ci ñooñu, te ñooñu ñu leen dénk ñooñu gënal suñu bopp, ndax kenn ku ne ña nga jaboote boo sañoon ñoo lay mujj gannaaw. Moom Yàlla rek moo am fayam, ndax gis nañ njàmbaarte gi. Ki mujjee kàddu gi léegi sëñ naan, waaw, sëñ Fallou Diop wax na ko, njàng mi moom leer na nañ.
Te yaakaar na ne bu yàggee ba yàgg ba yàgg, lañ ci bëgg lépp des na ko ci am. Kon ñun foofu la ñuy daggee kaddu gi, di wax Sëriñ Ndaam mu ñëw taxawal ñu, waxal ñu ci turu wayjur yi fi jàngale seen doom yépp te yaakaar ci. Tey sant itam daara ji bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Alxaaj Mbay, wax dëgg kàddu yi am na solo lool.
Di tuub bu baax ci képp koo xamante ni yaa ngi ci jotaay bi, ndax balaa may wax ci wayjuru ndongo yi, damay wax ci sama bopp, ndax sama ay kilifa rek ñoo fi nekk. Li Sëriñ Alaaji Mbay wax nag moom lay delsi, ndax lim may wax, lim may sant dama bett te manewuma ko. Ku gis ma koy defit xam ni dama ciy nab nabi rek, waaye ñi ngi ñaan suñu Boroom suturaal ñu ba lépp lu ñu fi yëkkati rek mu nekk kàddu yu gàtt tey njëriñ. Di sant sëriñ Mbàkke Madina ak képp koo xamante ni yaa ngi ci jotaay bi, ngay Mbàkke Mbàkke, ngay ak xeet boo mën a bokk, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di wax ci Sëriñ Murtada Njaay, ñu lay xamal ni parents d'élèves yi ñu ngi lay sant di la gërëm, di la cant, cant gu amul fu mu tàmbulee, amul fu mu yem. Ndax ku gis xale yi xam ni ku sonn ci ñoom nga. Bu njëkk soo demoon ci conférence di gis ñuy jàng alxuraan ba xale bi toll ci jooy, da ngay gis ñu dagg njàng mi. Mais li may seetlu ci xale yi mooy xale buy jooy ci la njàng mi di gën a neex. Loolu nag pédagogie moo koy def. Kon ñi ngi ñaan bépp xale bu jaar ci yow, Yàlla na la Yàlla fulal lépp lu muy yëngatu ba mu kawe sa njort. Yàlla na nga dund ba fekke njariñu tuut tànk yi nga yore yépp ci barke Seexul Xadim, ci barke Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xamante ni moo taxawaloon wilaaya ak ñi ci nab nabi ba heure bii. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ne suñu demoon ba benn jamono ñu ne dañu woote ci jàkka ji, defe naa ki ci ñi ñëw ñëpp ay bant la ñuy yor, ndax dañuy toll ci âge boo xamante ni ay mag la ñuy doon. Boo demee ci koñ bi ne léegi nañu woote ci jàkka ji, ki ci mag du am 55 ans, kon ñu xam ne ñu ngi wiraas. Kon nañu góorgóorlu jàngal xale yi, def ci ñoom jikko yu rafet, ndax buñ fi jógee ñu mën ñoo taxawu. Ndax defe naa ñëpp bëgg nañoo judduwaat tey, doonaat ay tuut tànk, boole leen ak ku mel ni Sëriñ Mourtada Ndiaye pour mu def ci ñoom alxuraan. Ndax xale yi liñ fiy wax sedd na xol. Defe naa ku nekk bëgg nga jàngi alxuraan tey. Tuut tànk bi doon wax sànq day tomb, heure bu tombee ci sëñ bi ñu ne xëñ sëñ bi xanaa li muy tomb du jeex. Heure bu tombee dina wax kéemtaan goo xamante ne ñëpp dañuy bëgg mu delsi ci. Mu àgg ci, dañ doon wax ni bàmmeel tuddul bàyyi, bàmmeel bàyyi mer la tudd. Waaye dinaa ko ci yokkal ñu ne àdduna ñetti fan la, ñaar ña benn, benn baa nga tàkkusaan. Te diggante tàkkusaan ak fi bis bi di jeexe, ku nekk war nga fi jombe def lu ñu lay xisaabe. Yàlla nañ Yàlla suturaal. Ñi ngi sant bu baax Sëriñ Mourtada. Ñi ngi lay sant cant gu am fu mu tàmbulee te amul fu mu yem. Li Sëriñ Alaaji Mbay wax sànq foofu lay daaneele. Damay yàgg di ñëw fii di indi ay tuut tànk. Jaar naa ci Sëriñ Cheikh Mbay, jaar naa ci Sëriñ Sangoone, ku ne jaar naa ci yow, ndax ñooñu samay doomi bopp lañu woon. Ma bëggoon ñu jàng ci daara ji, ndax jaar naa ci daayira wilaaya, xam naa la fa nekk. Dem naa ba mënatumaa dellu doon ab donga di def ni donga yi di def. Ma ni képp koo xamante ni am naa ci moom ndigal, dinaa fexe nga jokk foofu la ñuy nekk nga ciy nab nabi. Loolu mooy sababu may xenc loolu ba agsi fii. Di leen wax ni tuut tànk bi nga xamante ni moom laa fi indi woon, li Sëriñ Alaaji Mbay miy wax lay delsi. Way juróom bu góor ak bu jigéen dañoo wàññeeku su ma juumul ci benn weer. Yàlla dogal ñu tudde woon ma ko, ma gis ko, xam ni kii bugguma koo def lee lenn lu dul mu am alxuraan joo xamante ni mi ngi ci dëndam ba fu mu wéete di jàngal ay waajuram. Loolu moo doon sababu bi ma ñëwee fii ñu gàntal ma ne ma français bi de dañ koy arrêté, ma ni kon jaral na ma mu dagg français ji te continuer jàng alxuraan. Kon rëccuwuma li ma ko fi doon indee, te defe naa ne parents yi fi nekk mel nañu ne man, ku ci nekk bëggoon nga taxaw fii fésal sa yéene ci sëñ Mourtada. Gis nañ yar bi ci xale yi, gis nañ lépp. Ñi ngi ñaanal suñu boroom defal la tawféex, defal la taysiir, defal la najaax, defal la saadatu daarayni, ba lépp looy yëngatu ci xale yi suñu boroom fulal la ko ba mu kawe sa njortu. Maa ngi tuub ci kàddu yi, dama ko manewul te daf ma bett. Maa ngi jégalu bu baax.